Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu delluwaat ak yéen fii ci seeni émission Njàngale, rajo Njàngale, muy programme boo xam ne dañuy jël toujours li xew ci jamono, xew-xew yi nga xam ne mu ngi xew chaque jour, ñu indil leen ko. Bu ko defee ñu mën cee jànge, bu ñu ko dégloo mën cee yeewu. Kon bu ko defee rek ñu di leen di wax ne boo leen ñuy topp toujours ci suñu canal, ngeen abonné, ndax bu ko defee toujours rek émission bu ñu wàccee ngeen mën cee njëkk a jot. Tey nag ñu indil leen benn waay la woon. Kii benn waay la, ndeysaan, koo xam ne bandi bu mag la woon. Moom ci yëfi drogue rek la nekkoon, nekk ci yëfi drogue, di dugg prison ka génn, ba Yàlla def mu gis benn jigéen, mu bugg ko lool. Ba mu gisee jigéen bi bugg ko, Yàlla dogal jigéen bi ëmb. Ba jigéen ji ëmbee wasin, Yàlla may ko seex yu jigéen. Ba waa ji gisee loolu, mu dal di tuub. Mu tuub na lépp lu bon lu mu doon def da koy bàyyi, da ciy génn, ndax bëggul njaboot gi ko Yàlla dénk màggee ci lii wala xamee ko ci lii. Ba tax na tuub bi doonoon lu dëggu ci moom, mu dal di bàyyi lépp, fas yéene concentré yar njabootam, ñaari doomam yooyu, yar bu baax. Léegi ba mu defee loolu, mu continuer am liggéey, di xëy di wàcc. Ndekete yoo, ki nga xam ne mooy soxna si di soxnaam, moom moo nga continuer ci dund boobu nga xam ne moom la fekk jëkkër ji di def. Ba jëkkër ji tuubee bàyyi loolu, moom mu continuer di jël ay drogue di ko indi ci néeg bi. Waaye surtout nag bu ko indee, da koy denc ci lii xale yu jigéen yi, ñaari xale yu jigéen yi seen néeg. Foofu la muy nëbbu drogue beeg xaalis bi, di ko fa nëbbu. Jëkkër ji yéegul ci dara, xamul dara ci loolu. Jëkkër ji mu ngi xëy di ñëw chaque jour, di liggéey di wàcc, di toppatoo njaboot gi, di ko toppatoo, di toppatoo seen seex yu jigéen yi. Léegi ñu dem ba jamono, mu am benn jour rek, jëkkër ji mooy expliquer, mu ne ay police dal di fëgg néeg bi. Bi police yi foggee, moom jëkkër ji ubbi bunt bi. Bu mu ubbee bunt bi, ñu dugg si biir. Police yi buñ dugg see, ñu commencé di visiter néeg bi. Jëkkër ji laaj leen loo leen di wut. Ñu ne ko dañoo am information ne drogue mu ngi ci néeg bi. Jëkkër ji taxaw weddi ko ne loolu amul, parce que moom moo ko daan def te defatu ko, bàyyi na ko bu yàgg. Police yi continuer di visiter, di saaj si biir néeg bi, ba gis si néegi xale yi, ñaari xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi am 2 at. Police yi bu ñu jógee foofu, ñu fekk fa drogue ak xaalis. Ba loolu amee, jëkkër ji dal di tiit, mu jaaxal ko lool fu loolu jógee. Waaye soxna si moom mu tàmbali di jooy, tàmbali jooy, di naan xamul ci loolu dara, xamul naka la fa nekkee. Waaye jëkkër ji moom ak jëkkër ji, jëkkër ji xam na ne moom la, waaye ci kanami police yi daa weddi. Après moom a jëkkër ji ñu d'accord leen, ba mu xamalee jëkkër ji li xew, xam ne xamal jëkkër ji ne moom la. Jëkkër ji ndeysaan ci yërmandeem ak bugg doomam yi, mu ne ko dinaa nangu jël responsable, waaye ci benn condition, ngir rek nga mën a yar suma doom yi yar bu baax, nga mun leen a jàppale ba nga xam ne lépp loo xam ne mënuma ko ci ñoom, mënuma leen ko defal, nga mën leen ko defal, te lii dootoo ci dellu mu ko. Ñu d'accord ci loolu. Ndeysaan, Yàlla def jëkkër ji ñu yóbbu ko, ñu tëj ko 5 at. Bañ ko tëjee 5 at yi, Moom soxna si mu continuer ci dundoom ak xale yu jigéen yi. Ndeysaan, jëkkër ji ba 5 at yi jeexee bañ ko bàyyee, lam di kaa def mooy ba mu génnee si prison, jubal kër soxna si, seeti doomam yi jigéen yi, muy seex ya. Ba mu fay jógee, seex yaa ngi amoon 2 at, waaye ba mu yegsee di leen di seet si, fekk na ñu am presque 7 at. Bi mu yegsee dugg si si kër gi, ba mu duggasee daa jubal directement si néegi xale ya. Ba mu yegsee daa yóbbaale caméra am sax, ndeysaan, pour bugg a portable bi mu def ko vidéo, pour bëgg a moment bi nga xam ne day, pour mën a capter moment bi nga xam ne day gisee waat ak doomam yi. Mu ngi ànd ak cawarte boo xam ne, ndeysaan. Mu yegg si dugg ci néegi xale yi, gisul dara, gisul kenn. Léegi moom yaayi xale yi dal di daw si fekk ko ci biir néeg bi, waaye xamutoon ne sax jëkkër ji, ndeysaan, mu ngi capter moment bi, mu ngi defoon téléphone bi vidéo pour capter moment bi. Ba mu yegsee rek, balaa jëkkër ji ne ko ana xale yi, balaa jëkkër ji tontoogul ko sax, mu commencé bugg jëkkër ji tëdd ak moom, bugg sàkku jëkkër ji si moment boobu. Waaye jëkkër ji instant boobu loolu intéressé wu ko, xale yi rek la bëggoon a xam fuñ ne. Mu laaj ko ana xale yi, mu ne ko xale yi dama leen a yebal fële, dafa am fuñ dem, dañoo dem ci beneen réew. Mu ne xale yi daf leen yebal ci yeneen réew fii ci Amérique du Sud. Mu ne xale yi foofu lañ dem. Jëkkër ji ne ko lu tax loolu? Mu ne ko da leen yebal foofu ci seeni mbokk, ci moom soxna si ay mbokkaam, waaye dinañ ñëwaat fii ak semaine. Moom soxna si, diir bi jëkkër ji def prison 5 ans yi, jël na ci, am na ci beneen jëkkër ba dëkkaa kooku. Léegi waa ji topp ko ci mbiri xale yi, bi semaine jàllee gisul xale yi, mu toppaat ko ci mbiri xale yi. Saa yim ko laajee xale yi rek, mu ut lay bu bees bu mu ko layal. Soxna jëkkër ji dem ba nga xam ne xelam tàmbali na ñaaw, xelam dal di ñaaw, mu jël mu dem ci yoon, yóbbu soxna ci ci yoon. Ba ñu àggee ci yoon, mu expliqué yoon li xew yépp, xamal leen moom ak soxna si nañ daje ba keroog ba leen Yàlla may njaboot. Bennam demee prison ci loo xam ne soxna si moo ko def, waaye la taxoon mu nangu jël responsable boobu ba dugg prison lépp mu xamal leen ko. Léegi ba àttekat bi waxee laajee soxna si ne ko ana xale yi, soxna si dal di wax ne moom li ko indi tey, li tax mu ñëw fii, mu ne daa bugg a porter plainte jëkkëram. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax jëkkër ji daa ñëw si kër ga bugg koo violer, di ko sàkku. Àttekat bi ne ko aha, mu ne ko baax na. Mu ne ko waa léegi ana xale yi? Mu ne xale yi da leen yóbbante si benn tantaam fële si Amérique Sud, foofu la xale yi dem. Léegi ñu ne ko ndax dangaa am mbokk foofu? Mu ne waaw. Ñu ne jëkkër ji ndax yow dangaa am mbokk foofu? Mu ne man de awma fa mbokk, te it xaw ma benn mbokk bu mu fa am. Ba tax na su waxee ne xale yi dañoo dem foofu si mbokk, jaaxal na ma. Waaye ni koy jëkkër ji bi muy laajte ci mbiri xale yi, dem na si rakki jabar ji laaj ko ba pare dal di wax rakki jabar ji ne bu mu nee ñëw si juge, si àttekaay bi pour mun a wax lim xam si situation bi. Ci biir àttekaay bi, rakki jabar ji dal di génn si, dal di wax àttekat bi ne ñun ñii de amuñu benn mbokk Amérique Sud, xamuñ fa kenn, waaye suma mag ji de ay nit ñoo ñëw ci moom dal di ko wax ay fen, ne ko xale yi dañ leen bëgg yóbbu Amérique Sud ñuy fa liggéey si wàllum ay publicité, bu ko defee ñu di la fay ci loolu. Xale yoo xam ne ñu ngi am 7 at, xale yu jigéen 7 at. Mu ne mu d'accord a ñooñu jox ñooñu xale yi te xamut leen, xamuñ fu jógee, mosu leen a gis.
Waaye comme ñooñu fay nañ ko xaalis rek, ne ko dinañ indiwaat xale yi si semaine, mu d'accord ak ñoom, jox leen ko. Ba mu waxee loolu, lu nit mësut a gis, juge bi fa muy toog si toogoom la wàcc, dox ba si soxna si, dal dina ko ma ne: "Wax ma léegi nii fan la xale yi dugg. Buggatuma dégg dara, damaa bugg rek nga wax ma fan la xale yi dugg ak naka la xale yi demee foofu." Juge bi dal di woote si saa si ne nañ ko woyal police yi ñu egg si. Police yi ñëw taxaw. Mu ne ko: "Wax ma ko léegi, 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 loolu rek laa bugg a xam." Ba mu gisee police yi ñu egg si, ñëpp taxaw, mu xam ne mbir mi nag caaxaan jeex na. Mu ne moom mu dal di confirmer li rakka ji wax. Mu ne xale yi dañoo dem liggéey Amérique du Sud, dañ koo fay lu mot 100 000. Xale yi dañuy bugg di liggéey, dinañ ñëwaat. Juge bi ne ko: "Yow ban façon yaay nga?" Mu ne ko: "Yow yaay yaay bu soxor." Mu ne ko: "Yow yaay yaay bu ñàkk yërmande." Mu dal di ko ne ko: "Yow yaay yaay boo xam ne matuloo sa doon yaay." Mu ne ko: "Waaye nag na nga tàmbalee ñaan bépp ñaan boo man, ndax xale yi bu ñu feeñul si prison ngay nopp." Mu ne ko: "Yow xale yi nga yëbbal leen, xale yu am 7 at, jigéen, ñu dem ci réew moo xam ne ñi leen yóbbu xamuloo leen, ànduloog ñoom, xamuloo lu ñuy liggéey. Est-ce que xam nga ne xale yooyu dañ leen di jaay ñuy cagatu? Xale bu am 7 at dañ leen di teg foofu di leen cagatuloo. Ba pare suñ pareeg ñoom sax dañ leen di rey, ndax duñ bugg benn évidence, duñ bugg dara lu wane ne ñoom am na lu leen lëkkaleeg xale yi." Mu ne ko: "Est-ce que xam nga xale yi ca lañ nekk fam ne?" Mu ne ko: "Yow yaay waajur bu bon." Waaye mu ne: "Damaa bugg nga wax lépp mu leer ni mu amee, ndax xale yi buñ leen gisul, yow sa dund jeex na, si prison bi ngay nëpp." Mbokk yi, déglul leen ma lii rek, te lii lu am la nii rek bu yàggul. Naka la waajur di sàggane, sàggan sàggan bu toll ni nit ñëw rek ne la: "Sa doom yi de, bu ma leen yóbbu béréb sàngam, dinañ liggéey xaalis bu bari te dinga si jëriñoo." Xale yu am 7 at, jigéen, sa yërmande waloon na upp ci yow, nga xam ne xale yi dañ laa soxlu, xale yi mënuñ bañ, xale yi xamuñ dara, xamuñ lu baax, xamuñ lu bon. Buñ leen bëggee def loolu bon sax te ñu xam ko, duñ mën a ban, amuñu kàttan boobu. Yow waajur, nga gis alal rek, nga gis xaalis rek, mu tax nga dal di jël say doom, bàyyi leen ñu yóbbu leen, jàmbur lu yóbbu leen foo xam ne xamuloo, ne la dinga leen gisaat si semaine. Biñ ñëwee si juge bi, juge bi laaj ko: "Ñaata semaine gisuloo xale yi?" Mu ne am na weer. Juge bi téye loxo si bopp bi. Juge bi daa tiit keroog bi, xamul lu muy wax. Mu ne ko, mu dal di ko wax ne: "Yow jeexal nga, jant bi dootoo ko gis fekk xale yi feeñul." Jëkkër ji ba muy nangu di jël responsabilité, mu ne pour dem si prison, lenn rek a taxoon, mu ne pour yaay ji mën a yar xale yi, nekk ak xale yi. Moom mooy góor, dina jël responsable dem tëdd, yaay ji nekk ak xale yi. Waaye keroog bañ ko yóbboo prison, yaay ja lam njëkkaa def mooy indi beneen góor dugal ci kër gi. Soxna sax lam njëkkaa def mooy indi beneen góor dugal, fab dugal ci kër gi. Jëkkër jaa nga prison. Ci àdduna moo tax toujours ma ne leen ne waxal ne gisuma ko wala dégguma ko, waaye mosu fee am wala du fi am. Boo koy wax rek, wallaay dangaa doxul wala dangaa gisul lu bari. Ba tax na moo tax ñu di leen di indil émission yi, bu ko defee ngeen mën koo déglu, man see jàngee, ndax façon yi ngeen mën koo wuttandeku, mën koo wuttandeku loo ñeneen. Kon boo dégloo émission bi, na nga ko partagé, ndax ñëpp mën see jëriñoo. Kon yow waajur, nga la waay, aaral sa doom, sàmm leen, ndax xale ci ay at yu néew, yow rek la yaakaar, yaa ko mën a protéger, yaa ko mën a aar, yaa ko mën a sàmm. Te jamono jooju loolu la soxla, nga nekk kanamam, nekk si gannaawam, fu mu gestu di la gis. Imaginel xale bu am 7 at, ñu yóbbu ko foo xam ne xamul kenn, tiitaange boobu rek muy nekkee. Bu dul sa doom sax, boo ko imaginer rek, yërmande bi sa xol amul dayo. Yow waajur, surtout ki nga jur, Nga mën a am xol bu toll noonu, bàyyi sa doom mu dem ci àll? Ban nit nga? Ana nite? Ana nite? Yal nañu Yàlla yërëm, yal na Yàlla sàmm njaboot gi. Kon bu ko defee, ñu yem ak yéen fii. Boo leen bëggee dégluwaat émission yi, soo leen bëggee jot toujours ci émission yi, na ngeen abonné, topp suñu page bi ci YouTube bi. Bu ko defee, lépp lu ñu wàccee rek ngeen mën see jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.